Ba yéen a nga ca tey ci bés bu nu jagleel wopp gi di drépanocytose, di xeex deret, di woppi deret gi fépp ci àdduna war nga këpp. Bés bi Le Jour def gëstu wu rëy laa lay wax nii ci wopp gi, càmbar ko ak jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi ko indi bés bu nekk, ñi ko amee ñoom ñu koy dund ak seeni jege ñaale. Bés bi La Journée, coono yi nag, tolof tolof yi fokk na tuweesu na ko wàlli tamit mbaa jàmm la. Yégle kaay groupe média bi ne kenn ngi ci ñoom di seen bu ab gune la di dund ak wopp gi ci forme SS, maanaam forme bi gën a bon laa lay wax nii. Dem na ci sax ba buy dem école ay beekale yore, waaye nag terewul jàmbaar dëgg li ci l'école bi, ndax moom xale bii di Seynabou su jërul premier, deuxième la jël wala boog troisième. Bés bi La Journée, moom day Seynabou, donte baa ji defoon na nag test bi, waaye nag dañ ko ne woon ne amoo wopp gi, waaye mujjantal ga nee nañu la ca tukkee daal doy na waar, ndax forme AS la amee. Li yoo ko jural nag moom jafe-jafe gi moom Seynabou. Yëgle kaay groupe immédiat bi ne li ci pexe kay dëgg mooy def test laata mariage bi ngir xool dëgg nag sa deret ak ki ngay sëyal daal, ndax dina am gàllankoor am déet, lu ci mel ni wopp gi daal ngeen mën ko xeex. Waaye loolu mooy dëgg. Waaye laas ne batanaa bi nag ma ngay teg ci ànd état bu Sénégal ginnaaw nag ba nu fàttee fépp jëm ci kër Ousmane Sonko dal Pastef. Les économies ordre des avocats kay ni ñu fàttee kër Ousmane Sonko daal moo leen merloo, ba tax nag nee nañu ginnaaw avocat Ousmane Sonko yi nga xam ne nag saa bu nu bëgg a gis Ousmane Sonko, gars yi lank ba banko ne du ci dal mukk, li waral seen mer, ba tax ñuy sàkku ci mu gën a gaawee ñu dindi barrière yëpp, maanaam li ñu tegoon lépp buntu kër Ousmane Sonko fàtte lépp, gars yi dindi ko. Foofu sobi ne maître Mamadou Seck ak gaayam ñu ngay teg ci ànd état bu Sénégal ba noppi fëgg ci taabal gi, ndaxte nee nañu nag nanu tënkee gàttank Ousmane Sonko ci biir këram bu mënta dem mënta dikk nag, loolee tegul ci dëgg mukk laa lay wax nii, ndax nag nee na restriction droit yeeg liberté yi nag daa tegu ci yoon, te lu ñu def ni nag larwul benn yoon ci yoon. Loolu tax gars yi daal di sàkku lépp dañ, ndaxte ñoom ordre des avocats nee nañu nag benn gàllankoor war tam ci benn avocat boo xam ne bëgg na seeti clientam, ndax saa wu ko bëgg a gis da ko war a gis. Libération ne ordre des avocats kay safara dëgg la yàbbi ginnaaw blocus gu ñu def ko Ousmane Sonko gi. Leneen a gën a jur coow lu rëy ci réew mi, ndaxte Walf Fadjri nee na nga yëg nga ñàkk yëg, bëgg-bëgg l'opposition bu Sénégal ngir jébaane état bu Sénégal ci kanamu CPI nag mooy yëngal gësam réew mi waxtu wi, ginnaaw fi ni gi doon jàba jonge ci réew mi ak bakkat yi nga xamante ne daal root na ci ndorteelu weeru juin gi. Yëgle kaay bi ne l'opposition bu Sénégal fa mu teg tànkam daal na la ko dindi mukk laa lay wax ni. Aminata Touré ci Sud Quotidien, ginnaaw bakkan yi yëpp rot ci réew mi, loxo njiitu réew mi Macky Sall nee na génnu ci de, génnu ci de. Moom premier ministre bu Sénégal bu woon nag ne taxaw nañu temm na ngir jébaane état bu Sénégal ci kanamu CPI. Seydou Gueye mi nekkoon ganu Aïssata Ndiaye Fall démb ci bés bi La Journée, gars yi dañuy fooyee seen xel ndax seen bëgg-bëgg du antu mukk laa lay wax nii. Ay kàddu moom porte-parole APR ci Sud Quotidien ni li gars yi di wax lépp du mujjee fenn laa lay wax nii, ndax nee na waxi opposition bi ngir yóbbu état bu Sénégal ci kanamu CPI ay waxi tappale dëgg la laa lay wax. Tribune yéene kaay ne fii kay wax ji mooy Ousmane Sonko mi gars yi fàtt lépp lu ordre des avocats daal di sàkku ñu dindi ko, ndaxte ñoom nee nañu mbir mi tegul ci dëgg benn yoon. Mamour Cissé, njiital PSD jant bi ci Tribune yéene kaay ne nga yëg nga ñàkk yëg, muy l'opposition bu Sénégal ba ci nguurub Sénégal, li askan wi xaar dëgg ci ñoom mooy daal ñu bañ a sóob réew mi ci benn jafe-jafe, te seen responsabilité ñun l'opposition bu Sénégal ak nguurub Sénégal moo ñu bañ a sóob réew mi daal ci guuta. Seydou Gueye ci bés bi La Journée, yow nan nga mën a comprendre njiital Pastef mi nga xam ne ma ngay xël di dëkku justice yoon ci Sénégal ba noppi bëgg yóbbu ay mbiram ci kanamu autorité gars yi? Moom porte-parole bu APR daal li la mën a sula wanaasu déedéet. L'Observateur ne waxtu wi nga xam ne waa APR ñu ngay sàkku ngir ñu tas parti Ousmane Sonko bii di Pastef, ñoom waa Pastef itam ñu ngay wëlbatiku ngir ñu tas tasar parti njiitu réew mi Macky Sall. Yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne bu dee teg nañu lépp ci yoon, maanaam ci loi, muy APR di Pastef, ñaari parti yëpp dañ ko war a tas tasar laa lay wax. Le Quotidien benn cas ngi lijjantiku ba noppi ci dialogue bi nu sumb ci réew mi, muy kaaw parrainage yi, ndaxte léegi fixé nañ ko ci 0,8%. Xanaa coow li feena, xanaa coow li feena. Tribune yéene kaay ne waa F24 nag door nañu dialogue du peuple bi ñu woote woon ci réew mi, te bokk na ci li gën a fës ci dialogue mooy ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall ak justice yoon bu Sénégal bi gars yi ne dafa jéng, ndaxte nee nañu làq doom dumoo dumoo fi, ndaxte justice yoon bu Sénégal te déwul njaaxaan nay mukk ci réew mi. L'évidence, ministre éducation nationale, SAEMS ak waa CUSEMS nag waxtaan nañu ba déggoo, gindeeku daal am na seen diggante. Waaw, ndaxte yéene kaay bi nee na Sénégal seen lépp lu ñu jàppoon na dem ci ginnaaw, teg nañu lépp ci suuf ginnaaw waxtaan woo xam ne kon sekk nañ ko Cheikh Omar Anne, ministre éducation nationale. Yëgle kaay bi ne bu dee syndicaliste yi, grève bu ñu jàppoon teg nañ lépp ci suuf, lu ji njaag daal ministre bi la, ndax moom Cheikh Omar Anne moo ci def jéego yu rëy laa lay wax nii, dalal seen xel ba noppi, dalal xel ba noppi, dalal xel waajuru ndongo yi. Laas ne ngir dalal njàng meeg njàngale mi ci réew mi kay ak tàggatu gi, Cheikh Omar Anne ne lépp loo xam ne siife ne ko syndicaliste yi jëf daal dina ci topp, ndaxte nee na accord yi mu mujjee signé ak syndicaliste yi di waa SAEMS ak waa CUSEMS lépp dina sàmmanteeg moom ngir dal dal am ci njàng mi. Le Point ne CUSEMS ak waa SAEMS li nu sumboon ci Sénégal lépp teg nañ ko ci suuf ginnaaw seen ndaje Cheikh Omar Anne, ministre éducation nationale. Te at wi nag benn grève du ci amee, te loolu lépp nag nekk beneen ndamu njiitu réew mi Macky Sall. Enquête ne équation wu rëy moo am ci tabaski gi teru ci Sénégal ginnaaw xarit yi dal ñëpp laa lay wax ni. Yéele kaay bi jox kàddu gi premier ministre bu Sénégal, ndaxte nee na waxtu wi jarul tiit, ndax matuwaay yëpp état bu Sénégal jël na ko, bu ñu sukkandikoo ci premier ministre bu Sénégal Amadou Ba. Ndaxte jëlul ngir nee na ci Vox Populi xar yaa ngi fi, kon daal bu kenn tiit, bu kenn ragal, ndax état bu Sénégal jël na matuwaay yëpp ngir askanu Sénégal gépp ku ne ci doomi réew mi mën a am xar. Vox Populi yamu ca, ndaxte nee na nag tabaski bi ñu jëm ci féewaloo lañ ko nar a féetewaatee, ndax ñaari tabaski moo nar a amati fii ci Sénégal. Ndaxte Kaay bi nee na coordination des musulmans bu Sénégal nee nañu nag 28 di 28 juin lañuy tabaski. Commission bi jàpp 29, maanaam 29 juin. Tribune yéene kaay lu ëpp 1 million ci doomu aadama fii ci Sénégal nag xiif ak leen di bëgg rey laa lay wax nii, ginnaaw rapport boo xam ne Siris daal moo ko fësal. Bés bi la journée, ginnaaw Fatou Bassirou Sarr, Ismaïla Traoré ak Mohamed Silla, police scientifique bu Sénégal fësal nañu nag détail yépp, bàyyi ñu dara la lay wax. Libération ne ginnaaw Fatou Aliou Bodian nag, autopsie bi lu mu fësal daal doy na waar, ndaxte autopsie bi nag nee na Aliou Bodian fital lañ ko fëgg mu dee. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la. Enquête ne waxtu woowee nag l'armée bu Sénégal nag mouvement wu rëy moo ci amee ak i soppite ak i gaa yoo xam ne kon dañu leen tuxal lépp bàyyee ko ci général Mbaye Cissé. L'info ne état bu Sénégal mesure gi mu jël dàq lu toll ci 80 Guinéen ne génn na ci réewum Sénégal, lii moo merloo daal waa Conakry. Libération ne 10 millions yi nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall may na ko 12e gañe, looloo fa indi coow lu rëy, ndax 10 millions yi nag gars yi dañ ko sàcc ba waxtu wi nag juna coow lu rëy ba am na ñeent ñoo xam ne ci comité directeur bi waxtu wi fëgg na ay daan seen kaw. Stade ne ginnaaw jàkkaarloo Sénégal ak Bénin, ndam demul ndam dikkul, est-ce que gaynde Sénégal yi kon mën nañu tere nela waa Brésil ginnaaw seen jàkkaarloo wi daal mi nu dëgmal? Moo ma jaaxal. Ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb, fekk fa Makan Meng muy wax ci blessure bi nga xam ne gaynde Géejawaay gi Balla Gaye 2 amee na ko ginnaaw jàkkaarloo mag Eumeu Sène. Makan Meng ne amul yaakaar mukk ne Balla Gaye 2 nag li mu gaañu li daal taye fam la. Yëgle kaay bi ne en tout cas waxtu wi nag lamb Sénégal ci guddi gu ba setagul la nekk, ginnaaw combat yi nga xam ne ay gàllankoor rek moo ci nekk. Doy na waar li doy waar ba yegg ci loolu ma ngi ci L'Observateur. Yëgle kaay bi ne benn exploitant forestier la gaay takk ba mu ne kodd ko daaral, faat ko ba noppi dem bàyyi ko ci àll ba. Mais da ngay seet loolu rek.
Application.